Fan yële passé, yaakaar naa ni joxoon naa leen leçon. Am ku ma contacté woon, dinaan ma dafa yor le motif Jaara, xaw ma lan ak lan ak lan. Ma ñëw fii taal.
Connected.
Ma ñëw ne leen woo leen Jaara na ñëw si jumbaxu live bi. Après ba mu ñëwee, ma ne ko portel plainte, porté na plainte, mais après dafa mujj jéggal waa ji. Léegi tey tamit beneen Haalpulaar moo ñëw. Déglu li mu wax.
Kaliphone, ça va, selli, mbaɗa tampere na ko tout va bien. Won vidéo goto jiɗmi envoyé ɗum ɗo hirde. Boy goto pullo rek. Eyyi, ko baɗɗo kama ko mawɗo, degama ko mawɗo, maylor. Ɓe mbinno ko hokko tagi mi yidde siwnude mo. Parce que ko ɗum ko min gaduniro janfi kam dal. Eewa, parce que vidéo makko mo waɗi, mo waɗde yam ɗum. Mi wiyaani sax yo waɗ, kanko tan waɗi ɗum. O wiyetee ko Houleye Dia. Mais o jeyaa ko woni ko Dakar. Ok. Kono nag.
Ok, yéen ñaan traduire. Waa ji daf ma audio mu ni, dama bëgg nga yàqal ma benn xale bu jigéen. Sama gel la woon, dafa doon jël ay vidéo taatu neenam di ma yónni, mais dafa am lu ma def lu ma naqari. Mais dama bëggoon nga yàqal ma ko, ma yónnee la vidéo taatu neenam yeeg ak yooyu. Mel ni kii ma fi andi woon keroog, wone numéro am, doy ko exemple. Ban kanamu ñàkk fayda laa leen won? Ngeen bëgg yàq seeni moroomu jigéen yu leen yónnee seen tuunu neen, ngeen di ma koy yónnee. Nekk ma si yooyu. Kenn laa ko fi defoon mooy Rugi, te waxoon naa leen lu tax ma def ko. Bu suba nekkaatoon it ma defaat ko. Man ku xeexut ak man aw ma ak yow problème. Ku yor sa tuun, partagé ko fu la neex, mais bu ma ko kenn jox. Man musuma kaa kaa yooyu yëpp ngeen déggee Facebook ba tey, kenn musu leen ne gars yi kaa bi tey tàng na, kii kattante naa diw, kii namp naa diw, ma nekkuma si yooyu. Mais ku xeex ak man nag, bu ma amee sa yooyu dama koy partagé, parce que xeex moo andi loolu. Loolu dama bëgg Sénégal yëpp yëg ko. Ku am sa lomotifu gel wala sa lomotifu far, yónnee ko keneen mu taalal la ko, wala nga taal sa live nga waxal ko sa bopp. Benn yoon laa ko def wala ñaari yoon. Benn bi Cucu Cissé la, j'assume. Cucu Cissé ma partagé ay tuunam sama Telegram, parce que da doon toog live am di ma yàq katambele, ma yor ay tuunam ma partagé. Beneen bi tamit Rugi la, dafa dem fenn ñu taf fa sama ndey ak sama baay, muy bége ñooñu, mu sponsorisé ñooñu, ma nit ma partagé ay tuunam. Suba it ku ma gisoon mu xeex ak man, bu ma amee say tuun it partagé. Mais à part loolu, ku jotewut ak man, bu ma romboon say tuun ci mbedd, sama yoon nekku si. Man noonu laa mel. Leer na. Léegi waa ji loolu lay làq ci pulaar, ñi nekk Haalpulaar dégg nañu, dégluwaat leen.
Kaliphone, ça va, selli, mbaɗa tampere na ko tout va bien. Won vidéo goto jiɗmi envoyé ɗum ɗo hirde.
Mooy Kaliphone, na nga def, yaa ngi ci jàmm. Am na benn vidéo bu ma la bëgg envoyé. Loolu lay wax fii. Am na benn vidéo bu ma la bëgg envoyé. Dégluwaatal.
Boy goto pullo rek. Eyyi, ko baɗɗo kama ko mawɗo, degama ko mawɗo, maylor. Ɓe mbinno ko hokko tagi mi yidde siwnude mo.
Nee na benn gel la bu def dégâts bu rëy. Boo gisee nag ma bëgg ko siiwal, boo gisee ma bëgg ko siiwal, déglu lu tax.
Parce que ko ɗum ko min gaduniro janfi kam dal.
Nee na am na lu ñu waxante woon, mu trahir ma. Léegi nag daf ko bëgg weeje, daf ko bëgg weer. Ñu déglu.
Eewa, parce que vidéo makko mo waɗi, mo waɗde yam ɗum. Mi wiyaani sax yo waɗ, kanko tan waɗi ɗum. O wiyetee ko Houleye Dia.
Nee na gel bi Houleye Dia la tudd, moo def benn vidéo ay tuunu neenam yónnee ko ko. Mais dafa dem ba ci biir gel boobu daf ko trahir, léegi dafa bëgg man ma weeje gel boobu, xaw ma lan ak lan ak lan.
Mais o jeyaa ko woni ko Dakar. Ok. Kono
Nee na Dakar la nekk. Léegi si la ma yónnee vidéo Houleye Dia bi. Kii mooy Houleye Dia. Nee na Houleye Dia bi ay mboqam di leen seetaan. Non, ne montre pas, damay wane, wanewuma taatu nee ni. Déglu leen ma fii, da ngeen di déglu, da ngeen di déglu, écoutez-moi, da ngeen di déglu. Xale bu góor bi moo ma yónnee Houleye Dia bi, bu seetaanee vidéo bi, dinaa wane numéro xale bu góor bi. Bu ko defee papa Houleye Dia wala frère Houleye Dia, tante Houleye Dia, bàjjanu Houleye Dia, Jël loolu dem police porter plainte waa ji. Léegi bu ma ko wanewul, nu ñuy xamee ni seen Ouleye Dia mooy seen doom? Man li ma def xam naa ko, il faut écouter. Da ngeen di déglu. Li ma def xam naa ko. Wanewuma taatu Ouleye Dia yi, du ma ko wane. Mais tey yow mii di seetaan, bu ma la wanul lii, nooy xamee ni Ouleye Dia bi sa petite sœur la ñuy waxal ndeke, ak sa jarbaat ak sa doom? Mais boo suivre vidéo bi di nga ne: "Eh, Ouleye sama doom. Ah, dafa am waaye bu dem ci Kaliphone pour mu yàq sama doom. Waa ji numéro téléphone am lii la." Suba dañuy dem police, ñu convoqué waa ji, preuve. Bu ko defee ku amati say taatu neen doo amaat fit ne da ngay ñëw si Kaliphone. Am na keneen, am na keneen ku olof. Ku olof ki moom it daf ma message ne ma da doon tëddee jabaru jàmbur. Jabar ji kilifa la, non, gel bi jëkkëram kilifa la, mais tout le temps gel bi daf koy yónnee ay taatu neen. Yónnee na ma taatu neen yi, mu ne parfois day woo gel bi di tëdd ak moom, mais gel bi xaalis bu mu koy laaj dafa bëri, mais instant bi yoru, mu woo gel bi, gel bi di aju, dafa bëgg ma yàq gel bi. Ma ne ko yónnee ma, mu yónnee ma yépp moom it. Ma ne ko yónnee ma numéro gel bi, yónnee na ma numéro gel bi nag ba ma woo gel bi ne ko da ngaa xam diw? Mu ne ah, kon de fàtte naa ko. Ma ne ko du ma la yàq, lii yépp moom moo ma koy yónnee, kii yow la. Mu ne wallaay ndeysaan, mu wax ba jooy. Ma ne ko bu ma neexoon dama koy partager ci internet, mais du ma def loolu. Yow yaa xamoon lan moo tax nga def ko. Mais suba xëyal nga dem police, capturé naa message am yépp, dinaa ko wane fii. Boo demee ne waa ji da nga doon sekk ak moom ay jamono, peut-être, xaw ma. Léegi nag dem na ba ci Kaliphone pour mu weeje la, pour mu yàq la, pour bu ko defee moom it na ko police woowu mu tëj ko, mu am 3 mois de prison wala 6 mois. Bu yàggee léegi mu jeex. Man bu kenn ñëw ci man di ma andil ay taatu neen. Ku yor sa taatu neen yóbbul ko sa papa wala sa yaay. Ku xeex ak man nag, nit am taatu neenam, bu ma ko joxee ma partagé ko. Man noonu laa mel. Leer na. Momadou bu xeex ak man, nit woo ma ne ma Kaliphone taatu neen Momadou ngi nii, dama koy ne aal ma Momadou bi, ma partagé Momadou, parce que xeexaante loolu. Wala Kinne xeex ak man, nit ñëw ne Kaliphone taatu neenu Kinne ngi nii, dama koy ne aal ma Kinne, ma ñëw, parce que xeex moo andi loolu. Mais ku xeexut ak man, bu ma gisee say taat, sama yoon say taat, sama ngañ. Léegi damay ñëwagum si pulaar bi, après ma ñëw ci olof bi, te dama leen di won ngeen di gis. Ok, léegi ñu dégluwaat fii.
Vidéo makko nan ɗo, vidéo makko nan ɗo ar ko o, mais vidéo makko ɗum ɗo mi suwa neldu, vidéo mo Lomotif mi suwa neldu ɗum.
Dégg nga, Haalpulaar bi mooy wax fii. Nee na vidéo xale bu jigéen bi mu ngi noonu, vidéo Lomotif bi mu ngi ci yoon bi, mu ngi ñëw. Dama bëgg nga tafal ma ko, nga yàqal ma ko. Mu demaat ba ci biir di ma naan noo bàyyil ma bàyyi ko, ma baal ko sax, pati pata. Gis nga.
Non, pas mbeɗa haal, eɗen kaalda fere, non kam TikTok aɗa yiya kam e ni o ko.
Dégg nga, nee na bu mu wax ak man ba pare, ma ñëw moom ku góor ki ma weer ko ci TikTok bi, bu ma ko defaral loolu. Ma ne ko yow kon xamoo ma, tey rek ma defaral la loolu nag. Loolu lay wax làkk ci tukulóor. Déglul.
Non, pas mbeɗa haal, eɗen kaalda fere, non kam TikTok aɗa yiya kam e ni o ko ne, aɗa ɗum ala hen de, tawi gonga jiɗɗa kam moom. Hay goto nan nayi numéro ma. Eyi. Mais gaño tan dal, kalden nandiren, njaha kaltoya ɗum toon, walla so TikTok cuuca moy lool.
Dégg.
Eyo, parce que ene hawni dal quoi.
Nee na jox naa la vidéo xale bu jigéen bi ak ay tuunam, mais bëgguma nga dem ci TikTok bi naan diw moo ma jox affaire yi, bul ma def loolu. Ma ne ko loolu laa lay def nag, loolu laa lay def, parce que bii peeru yeb bi nga ma yeb, nga bàyyi sa papa, bàyyi sa yaay, bàyyi sa frère, bàyyi sa sœur, joxoo leen ay vidéo tuunu neen, nga jël sama numéro, yónnee woo ma Wave, yónnee woo ma dara, nga ñëw di ma yónnee ay tuunu neen, mel ni yow man daal maay sa duulkat ci TikTok bi, yabel la quoi. Moo tax danaa la def lii. Boo meree yaa xam, doo sama xarit, xawma la, lijjantiwuma la. Bu ëllëgee keneen it ku ñëw def ko rek, ma téegal la comme nii. Léegi nag dinaa wane numéro Ouleye Dia bi, ay mbokkam ak Haalpulaar yi di live vi. Ouleye Dia ngi nii. Léegi Ouleye Dia bu déggee lii dina xàmmee baatu xale bu góor bii di wax. Xale bu góor bi ñëw na si man pour ma yàq la yow Ouleye Dia, yónnee na ma say tuun, mais say tuun du ma ko dugal. Sa vidéo bi nag, c'est juste pour nga xàmmee sa bopp. C'est juste pour nga xàmmee sa bopp, pour nga ne ah, kon Momadou dem na si Kaliphone pour yàq ma. Xaaral ñu dem police pour boole Momadou. Bu ko defee Momadou dootu ko defati. Tuuni moom du ma ko wane. Pour yéen ñi naan Kali Telegram bokk, Kali ñu xool tuuni bokk, du ma ko wane. Tuunu jàmbur la.
Xeexut ak man, sama yoon nekku si. Mais Ouleye Dia bi bu ko jinne duggoon ba un mois si ginnaaw mu xeexoon ak man, tey la doom di neex ndeyam, dootu ko defeti. Moo tax man xeex ak man wóorul, parce que à tout moment say tuun mën na ñëw ci man. Leer na, moytu leen di xeex ak man. Moytu leen di xeex ak man. Lu leer. À tout moment say yos day ñëw. Te bu ñëwee ma xool yow, aw ma woon archive ak yow ci ginnaaw, réeroo wunu. Non, yow sama yoon nekkul ci yow. Say tuun yaa ko moom. Mais bu ñu réeroo woon, dootoo ko defati. Telegram bi dina saf sap. Waaw, waaw, lu ma ci góobi gar ko. Man nu laa mel. Man du ma tooñ, mais ku ma tooñ damay fayu. Ak nu fayu mënti mel, man je suis comme ça. Ok, léegi nag waa ji fii audio na, nee na ma Kaliphone, moytul nag di ma teg ci TikTok bi nag, def comme ni nga defoon waa jooju, jàppale ma rek. Ouleye Dia bi sama gel la woon, daf ma trahir, ay le motif am daal dama nga partagé ko, pati pata. Déglu loolu la wax ci pulaar.
Non, pas dara haal, eɗen kaalda fere, non, comme TikTok aɗa yiya kam e ni o ko ne, aɗa waɗ ɗum ala hen de, tawi gonga jiɗɗa kam moom. Hay goto annda nayi numéro ma. Eyi. Mais gaño tan dal, kalden nandiren, njaha kaltoya ɗum toon, walla so TikTok tuusa moy lool. Eyo, parce que ene hawni dal quoi. Ene hawni.
Ok.
Yeah, sa nahi sawa aɗa selli, non cool. Non, yaɓata, accir noon rek, ala problème. Accir noon quoi. Parce que joomum nannga ñaago kam wiya mo sabu Allah hoto waɗ ɗum noon. Te ko jamfi kam o ɓuri muusde aduna. Mais maana on ko ƴeewu debbo tan, mbi ngaccu kadi oppi. Moy loolu quoi. Acca hakke quoi, ala problème, woppira noon tan.
Léegi, kii doon wax léegi moom, numéro ba ngi nii. Kii doon wax léegi, balaa may ñëw si olof bi, kaana Haalpulaar bi. Kii doon wax léegi, numéro ba ngi nii. 77 064 46 93. Kii moo doon audio léegi si pulaar. Di ma ne dama bëgg nga partagel ma ay vidéo Ouleye Dia. Parce que Ouleye Dia daf ma trahir. Man xaw ma Ouleye Dia bu la trahir rek, bu la trahirul. Sunu mbokk Haalpulaar yi xëy na dinañ xàmmee baatam, xëy na dinañu xàmmee numéro bi. Gis ngeen Baaba Maal la jël def ko profil, mais moom mu ngi feeñ nii si ginnaaw. Léegi nag Ouleye Dia bu déggee lii wala mbokk Ouleye Dia, bu ñu jëlee numéro bii, bu ñu ko woowee, dinañ ko ne ko aan yehi e Kaliphone mbiyaɗo bonna Ouleye Dia ɓinngel amen. Aan ko police min paaruma, nawon mo police. Parce que konko e hoore makko o wino ko oto mi waɗan mo ɗum ɗo, mbimon mi waɗat so Allah jaɓi. Kala jawiɗo kam are yam, wi kam Kaliphone miɗo jogii gaɗa Ummu walla gaɗa Kumba, holliranam ɗum e TikTok, ko ɗon e yumma kay taƴanmi. Maa la wax loolu. Bu ko defee, yabel bi ngeen ma yab dina jeex. Jooni numéro ƴefte, onon annduɓe Ouleye Dia ɓe, kaalnon Ouleye Dia, mbiɗen Ouleye Dia ma taw mon ndaara TikTok o, ma taw koreeji makko nan ndaara, ma taw banndiraaɓe maɓɓe nan ndaara, mbiyon Ouleye Dia, yettu Allah, yetta Kaliphone koy. Parce que waaji oɗo, joom numéro 77 04 64 46 93, o yehi e Kaliphone, o totti mo vidéo gaɗaaji ma, kono Kaliphone wi hollirta. Parce que a waɗaani mo haydara, on mbaɗdaani, on kiwaani. Kaliphone mo waɗdaani mo ko fof, o waddata e ma. Waaw kay, leer na. Numéro ma ngi nii. Son dawi janngo suba lundi la. Ngeen xool lijjanti ko, ngeen doxantu ba cybercriminalité rek. Après ngeen woo ko. Après vidéo tuuni nee nit, ñu xool nuñ ko arrangé foofu. Waaw. Defoon na profil am sax, mais daf ko dindi après mu roof si Baaba Maal. Mais si ginnaawam photo mu ngi feeñ. Mais numéro bi moom, ñëpp xam nañ ne numéro bi mu ngi noonu. Ok. Loolu première partie bi la, ma ñëw si deuxième partie bi. Y a jamais 203. Kii Haalpulaar la, mais fu Haalpulaar yi daanoo, olof yi daanu fa. Kii it olof la. Olof bi ba mu ñëwee, daf ma bindal: "Salut Kaliphone, man daal dafa am benn cas." Waaw, "Salut Kaliphone, man daal dafa am benn femme mariée bu ma nekkal, mu lekk sama xaalis bu bari daw, te jëkkër ji kilifa la gu mag, damaa yor ay lomotifam." Liir leen moom it, ñëw leen pour bu ëllëgee ku yor lomotif yóbbu leen ko yowmal xiyaam moo kenn andil. Liir leen.
Lomotif yépp la ma yónnee ak numéro gel beeg yépp. Liir leen numéro ma ngi nii, 76 933 14 45. Te tapote leen live bi ndax numéro yi may wone balaa live di dagg gaay kaa bi gaaw gën a danse. Liir ngeen 76 933 14 45. Gis ngeen ban heure la ma bind? 22h22. Lii tey la, 22h22. Mu ne ma: "Salut Kaliphone, man daal dafa am benn femme mariée bu ma nekkal, mu lekk sama xaalis bu bari daw, te jëkkër ji kilifa gu mag la, dama yor ay lomotifam." Liir ngeen fii, dama yor ay lomotifam. Waaw, nee na moom dafa nekk ak benn xale bu jigéen boo xam ne jëkkër ji kilifa la. Xale bu jigéen bi nag, wax dëgg fa Yàlla, contacté naa ko, Touba la dëkk. Wax nañu nag, wax dëgg fa Yàlla, xale bu jigéen bi woo naa ko téléphone ba wax nañu, dalal naa xelam. Nee naa ko bu doon damay yàq nit mën naa la yàq, parce que xale bu jigéen bi Touba la dëkk, parce que xale bu góor bi moom jox numéro ma woo ko jaar ci turam. Ma ne ko: "Naka sa borom kër?" Mu ne ma mu ngi si jàmm. Ma ne ko: "Naka mbokki Touba?" Mu ne ma ñu ngi si jàmm. Ma ne ko: "Dangaa xam diw nga yónnee woon ko say taatu ne nag ngeen tëddi?" Mu ne ma diw. Ma ne ko: "Ah, bu dee da nga weddi rek, xaaral ma yónnee la." Mu ne waa yónnee ma. Ma jël vidéo yi ma diw bi yónnee, yónnee na ko tuunu neen yeeg yooyu ak kanamam geeg ween yeeg yépp. Ma ne ko: "Kii yow la?" Mu ne wallaay man la, dama ko doon yónnee sama jëkkër, ma juum. Ma ne ko: "Ah, bul dugg si oto yàq yi, bul ma fen, munoo juum, munoo juum, wax ma rek dëgg bi." Mu ne ma waaw, parce que yàgg nanu, lii yàgg na, yàgg na. Ma ne ko léegi xam nga nu ñuy def, capturel naa la waa ji, parce que dama doon bañ mu supprimer lii. Capturel naa la yépp, yónnee la. Suba boo xëyee demal police, nga daagu ndànk, nga ne leen daa am ko doon sekkal ay jamono affaire. Léegi nag dem na ci Kaliphone pour Kaliphone partager sa tuun yeeg sa photo yeeg ak yooyu. Man nag du ma def noonu, sama yoon ci yooyu, wax dëgg fa Yàlla. Heureusement sax tooñoo ma. Mu ne ma: "Kaliphone, man kay dama lay suivre ba nga ma woowee ne ma Kaliphone damaa tiit." Ma ne ko: "Non, man dama lay suturaal. Waaw, am nga jëkkër nag, sa jëkkër kilifa la, mais man sama yoon sa diggante ak sa jëkkër. Bu ma tafoon sa photo tey, gis naa sa compte TikTok, magum jëmm nga, am nga ay doom, say doom ak ci TikTok bi di jalonné. Bu ma ni la fi tafoon rek, yow mal xiyaam day ay li mbaa jàmm." Léegi waa jéegi nii, gis ngeen ko encore une fois, ñun ñu ngi France, lu ñëw si ñun dañ ñu ko wax. Mais man am na yoo xamante ni man sama gat nekku si, wax dëgg fa Yàlla. Man ku ma tooñul aw ma ak yow affaire. Te boo gisee ma affiché numéro bi, parce que femme bi dama ko ne na si woo, mu ngi woo numéro bi jot boîte vocale. Moo tax waa ji si boppam dafa am jabar, mu ngi may message sànq. Ma ne ko: "Sëñ bi, jëlal sama appel." Mu ne ma: "Kaliphone, xanaa da nga bëgg tas sama sëy di ma ñaan?" Ma ne ko: "Sa sëy tey dina tas. Yow mi nga xam ne sa jëkkër dafa am numéro bii 76 933 14 45, mu ngi dem tëdd ak fee jabar jàmbur de, ba pare di ma yónnee tuuni." Parce que lii yéen ñëppay seetaan sama live, ku am sa numéro jëkkër nekk nii, ah, ku sa jëkkër am numéro bii moom, ba yeboo nga yee ko si guddi si, yee ko de, yee ko de, ne ko: "Alaaji, sa numéro bii Kaliphone di wane nag te mu ngi nii, leer na nag." Gis ngeen, "Salut Kaliphone", 22h22 la commencé. Dee leen may tapoter live bi. Gis ngeen, man xaw ma ko, xamaanu ma ko, bañ naa ko ba enregistré wu ma numéro. Mu ne ma: "Salut Kaliphone", à 22h22, là il est 3h du matin presque, loolu kon sànq la. Mu ne man daal dafa am benn femme mariée, gis nga ko de, dafa am benn femme mariée bu ma nekkal, mu lekk sama xaalis bu bari daw, jëkkër ji kilifa gu mag la, dama yor ay lomotifam. Pour man fii daf ma doon nax sax. Ma ne ko: "Saawaay, sa wax wérul. Jabar kilifa lu muy doyee lekk sa xaalis?" Parce que man fii dama yaakaaroon ne day kaf quoi. Mais gis nga li ma ko tontu à 22h27. Ma ne ko: "Sa wax wérul, jabaru kilifa lu muy doyee sa xaalis?" Mu ne ma: "Sama copine la, man ak moom dañoo nekk relation." Ma ne ko: "Ah, jabaru kilifa bi yow it kilifa teewoo si dara." Ma ne ko: "Kilifa bi yow it teewoo si dara, sa jabar a ngi fa lay def relation ak waa ji. Yónnee na ko bagage yi de, yónnee bagage yi moom mu ngi fii si téléphone bi. Bu ñu eggee foofu dinaa ko nëbb, damay bañ sax TikTok. Bagage yi moom du feeñ incha Allah. Xaar ma def ni sama loxo, waaw, xaar ma def ni en attendant. Bagage yi moom du feeñ, waaw. Ma wane benn par benn parce que mu ngi fii, bagage yi ngi fii, moom mu ko yónnee. Léegi mu ne ma sama copine la, man ak moom dañu nekk relation. Ma ne ko: "Léegi noo def mu lekk sa xaalis?" Mu ne jëkkër ji kilifa la mais yorul. Ah, Jëkkër ji kilifa la, mais yorul. Léegi xaar ma xool, parce que bëgguma kanam gi feeñ ak yooyu, ma def étape par étape. Mu ngi nii. Mu ne dañu sekk man ak moom. Ma ne ko ani les preuves? Gis ngeen de, dama ko laaj preuve, parce que man preuve nga may andil. Mu ne ma yan genre preuve? Ma ne ko loo wax du yaa ne damaa yor ay lomotifam? Loolu laa lay laaj. Xaar ma xool ndax du fii la ma sànni lomotif yi. Waaw, mu ne ma fii en lomotif yi moo ngi ma yor kay lu bari sax. Gis ngeen ko, mu ne en lomotif yi mu ngi ma yor lu bari kay. Xaaral ma xool ndax fii am na fu may sàndee lomotif yi de, bëgguma mu feeñ. Mooy ba muy naan am na kii, ba léegi gëmuma ko quoi. Ma ne ko góor, awma temps, boo bëggee wax wala nga yónnee di nga ko def, nekkuma fii di sonn, parce que man ba léegi gëmuma woon ne waa ji am na benn jabaru kilifa bu muy doxaan bay tëdd ak moom ba jabaru ci kilifa bi di ko yónnee ay motif, parce que man ba léegi nag dama waaru, moo tax gëmuma kaa bi. Parce que boo xoolee fii maa ngi koy naan góor, di ko napp, ne ko góor, awma temps, boo bëggee wax wala nga yónnee di nga ko def, nekkuma fii di sonn, parce que boobu maa ngi waajal toggi sama reer, bëgguma perte temps. Ah, xaaral, wallaay, parce que bëgguma bagage yi génn. Ay, ay, ay. Gis nga, ma ne ko, gis nga fii lu ma ko wax, góor, awma temps. Mu ne ma comprendre ma loo bëgg wax. Ma ne ko yónneel preuve. Bu ngeen xoolee lii ci kaw ni photo yi fa la dooree. Yónnee na preuve yi nag, wax dëgg fa Yàlla, yónnee na preuve yi de. Bu ngeen xoolee fii, gis ngeen image bii di génn nii, xam ngeen ne lii du bind. Gis ngeen fii dam ko ne yónneel preuve yi, yónnee na de, yónnee na. Tuuni ñëw na nag, wax dëgg fa Yàlla, tuuni ñëw na de, egsi na. Waaye nag duma ko wane nag, wax dëgg fa Yàlla, duma ko wane. Yow mi naan ñu xool doo gis de, bu neex Yàlla. Tuuni ñëw na de, ñëw na, egsi na. Ay, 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 li mbaa jàmm. Ay, ay, bu ngeen xoolee lii, gis ngeen lii vidéo la, lii vidéo la. Bu ngeen xoolee rideau yi ñoo nekk nee di kiis ginnaaw. Xam ngeen ne fii ba mu ko nee ana preuve yi, bindaatul naan ban preuve patti pata, dafa yónnee. Yónnee na nag, wax dëgg fa Yàlla, yónnee na de. Fu mu ne nii yéen ñëpp gis ngeen bëgg, mais bu ngeen gisee fii TikTok si boppam day dagg sama live bi, yàq sama compte bi, du ngeen ko gis de, parce que femme bi jot naa ko, suturaal naa ko. Léegi xaaral ma supprimer vidéo bi, ñu avancer ci dikk débat bi. Mais daal xaar leen, may la ma tuuti. Gis ngeen ba léegi, bu ngeen xoolee lii, gis ngeen vidéo la de. Bu ma doon avancer di leen di payal, xale bu jigéen bi taatu neen la def, jàkkaarloo jàpp aana njaay bi di dugal ak di génne. Ay, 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 lii mbaa jàmm. Sénégal dina yàgg nag amay néegu baraak nag. Vidéo bee ngi nii de. Ay, ñemewu ma ko. Jëkkër bi kilifa la, jëkkër ji kilifa la, te fu mu ne nii bu ma ko wane woon rek, jëkkër ji tey mën naa jam soxnaam bi paaka. Ay, ñu def ma mandat d'arrêt international, naan rey tax nga ñu rey jigéen. Ay, Yàlla tere. Yéen ñi dama naan génne yépp, après yéenay toog fee naan xamoon nañ dina si am bés, dina rey nit, dina rey lu nit. Du ma ko wane de, fii laa yem ak yéen, parce que nee naa ko yónneel preuve yi, preuve a ngi nii de. Léegi may la ma ma avancer pour ay, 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 lii mbaa jàmm, lii mbaa jàmm. Ci ñemewu ma. Wop, pop, pop, pop. Wuu, pop, pop, pop. Xaaral ma fatt sama loxo ci kaw. Ay, gis ngeen vidéo bi, gis ngeen ñaata minute du gis ngeen, gis ngeen ñaata minute. Ma ne ko vidéo bi noo si mën a xamee kan la, parce que boobu dafa masqué kanam bi. Boobu ba léegi maa ngi bëgg mu leer. Mu ne ma yow da nga koy publier wala? Ma ne ko non, juste wax ak moom mu delloo la sa xaalis. Gis ngeen, gis ngeen vidéo bi, xaw ma ndax yéen a ngi gis heure bi ngi feeñ. Vidéo la de, yéen a ngi gis côté bi, côté insigne vidéo. Mu ne ma, gis nga fii, mu ne ma yow da nga koy publier wala? Ma ne ko non, juste wax moo fay la sa xaalis, parce que nee na jabaru kilifa bi dafa lekk xaalisam. Boobu maa ngi koy piège. Xaaral ma avancé balaa may andiwaat beneen kii bi. Xaaral ma tegaat fii sama loxo, parce que beneen ay image gis ngeen. Ma ne ko juste dama koy kii, mu ne man kay dama bëgg nga def vidéo TikTok wax Li mu ma def sans nga publier vidéo yi TikTok. Gis nga, mu ne daa bëgg ma def vidéo public TikTok, ma wax femme bi lu mu ko def. Maanaam jabaru kilifa bi ñëw na tëdd ak moom, lekk na xaalisam, mais dafa bëgg ma def vidéo wax. Ay, laa ilaha illallah, tur bee ngi feeñ. Maa ngi laa ilaha illallah, nëbbu ma tur bi, yéen a ngi gis tur bi, xaw ma lan Tuuba. Ay, ay, juum naa, nëbb na tur bi, tur bi, tur bi. Ok, léegi laa ilaha illallah, yónnee waat na de. Si laa ko audio, déglu lu ma ko wax.
Sëñ bi, da nga ne xaw ma daf la lekk sa xaalis, xaw ma lan ak lan ak lan. Nan la lekkee sa xaalis?
Dégg nga, ma ne ko da doon lekk sa xaalis, nan la lekkee sa xaalis? Maa ko audio. Mu ne daf may envoyé ay vidéo. Gis ngeen lee tamit vidéo la, gis ngeen 22:40 et quelque. Gis ngeen vidéo yi ñëw na moom, wax dëgg fa Yàlla. Waa jee ma ko yónnee nag. Waaw, léegi gis ngeen daf may envoyé ay vidéo intime, ma koy jox xaalis. Gis ngeen, nee na jabaru kilifa bi daf koy yónnee ay vidéo intime. Mais tur bi feeñ, ñaata junni nit ñoo tudd noonu foofu ca Touba? Bari nañu de. Dama juum, mais ku nëbb ay kanam kay xam nga ni suturaal na. Tur bi feeñ, man maa bind noonu ay. Léegi gis ngeen ba mu ko audiowee, waa ji lii la bind: daf may envoyé ay vidéo intime, ma koy jox xaalis. Parfois ñu tase, ñu def yooyu daal. Gis ngeen ko. Ma ne ko kan mooy jëkkëram? Waa ji tamit dawul coow de. Jabaru kilifa bi di la yónnee ay vidéo nga koy jox xaalis, deeta waaye ngay dajeek jabaru kilifa bi di door tubéy. Ma ne ko kan mooy jëkkëram? Xam nga fi maa ngi koy laaj. Mu ne waxuma turu jëkkër ji de, dama def samay recherche ba xam ni dafa am jëkkër kilifa, mais xamaguma tur bi. Ma ne ko noo xamee jëkkëram kilifa la? Mu ne sorewuñu quartier, dañoo am ay amis en commun. Ma ne ko ah ok, mu ne ma oui. Ma ne ko c'est quoi son numéro? Fii laa laaj numéro femme bi. Jox na ma numéro bi de. Mu ne ma ah, loo koy wax? Ma ne ko non, damaa bëgg xam moom kay enregistré, ma woo ko, ma enregistré ko, am preuve. Gis nga, léegi nag si la ma yónnee numéro bi. Ay, numéro bee ngi noonu, numéro bee ngi noonu. Gis ngeen, nëbb naa numéro bi. Fii la ma envoyé numéro bi. Mu ne ma jikko caga la may jaay, jikko caga la may jaay. Gis nga, mu ne ma jikko caga la may jaay. Waaw, léegi ma avancé si numéro bi. Waaw, mu avancé si numéro bi. Mu ne ma jikko caga la may jaay. Waaw, nëbb naa numéro ba. Léegi gis nga, mu ne su ma bëggee ñu gisee day bañ. Ah, waa ji de jabar jaabur ji rek la topp, moom it di bëgg gisante ak moom. Waaye kii tamit de, kii tamit de, wax dëgg fa Yàlla, saa waay yi war nañ la tàpp de. Gis ngeen waa ji mu ngi bind à l'aise nag. Ma ne ko, mu ne ma jikko caga la may jaay. Ma ne ko ah, lu mu la def? Mu ne su ma bëggee ñu gisee day bañ. Ma ne ko ah ok, mu ne ma oui. Ma ne ko xaaral, dinaa ko xaa. Ma ne ko xanaa daanoo ko jox xaalis? Mu ne ankay, moom xaalis rek lay topp, boo ko joxul xaalis mu lay bàyyi. Waa ji daal ab seer la bu jàpp jabaru kilifa bi daal di dóor rek. Non, numéro bi, bii du numéro gel bi, numéro gel bi laa nëbb ak photo gel bi. Lii numéro waa ji la, waa ji di laal jabaru kilifa gi. Lii numéro waa ji la. Man du ma nëbb numéro waa ji, maa leen ko jox yéen ñëpp. Léegi waa ji si boppam dafa am jabar. Léegi dama bëgg jabar ji, comme mu ngi seetaan live bi, jabar ji dina ko ne ah Mamadou, kon yow yaa topp jabaru kilifa bi di ko laal, te nga bàyyi ma fii si kër gi di dem di ko joxi Kaliphone ay vidéo. Kaliphone wane na ko. Loolu moo tax ma wane numéro bi, parce que ku mu nekk sa frère di nga am numéro am, ku mu nekk sa tonton di nga am numéro am, ku mu nekk sa client wala sa commerçant di nga am numéro am, parce que jokkoo nañu, wootante nañu. Léegi liiral fii, mu ne su ma bëggee ñu gisee day bañ. Ma ne ko ah ok, mu ne ma oui. Ma ne ko xanaa daanoo ko jox xaalis? Mu ne ma ankay, moom xaalis rek lay topp, boo ko joxul xaalis mu lay bàyyi. Mu ne di nga def li ma la wax wala doo ko def? Waaw, waa ji tamit téléchargé na ma de. Gis ngeen ko fii nu may imposer. Li ma sant mooy maanaam naa ñëw si TikTok bi, ma turu joxe turu femme bi, ma ñëw ma wane femme bi, ma yàq femme bi. Moom léegi loolu la may forcer. Gis nga ko, di nga def li ma la wax wala doo ko def?
Ma ne ko dinaa ko laaj ba xam. Mu ne du la wax dëgg de, moom yow sax war nga xam loolu. Si laa ko woo à 23 heures, jëlul. Mu ne ma damaa nekk si ay nit. Ok, ñu avancé. Mu ne ma damaa nekk si ay nit, parce que boobu woo naa femme bi ba wax ak femme bi. Ma bëggoon moom mii ku góor ki ma am audio am pour enregistrer ko, pour teg ko si live bi, parce que femme bi moom jot naa ko nag, wax dëgg fa Yàlla. Femme bi jot naa ko. Ba ma jotee femme bi, dama jaar si turam ne ko diw. Mu ne ma naam. Ma ne ko naka mbokki Tuuba? Ma ne ko an sa borom kër? Mu ne ma ñëwagul. Ma ne ko ah. Ma ne ko man de benn waaye moo ma contacté, jox ma say vidéo, jox ma say vidéo. Mu ne ma samay vidéo man mii? Ma ne ko bul eggali, say tuunu neen, say ween, sa kanam. Mu ne ma ah bon? Ma ne ko léegi nu ñuy def? Damay couper yónnee la ko ba nga ne ma yow la, bu dee du yow ma xam ne du yow. Mu ne ma ok. Ma couper, ma yónnee ko ko. Ma woowaat ko, mu ne ma Kaliphone Sall dimbali ma, oui. Ma ne ko bul jooy, du ma la taf, du ma la yàq, bu neexee suñu borom. Dama bëgg nga jël capture yëpp, parce que boobu capture naa ko balaa waa ji di supprimer. Suba boo xëyee nga dem police, nga wax leen ni que am na waaye boo doon sekkantel, bul nëbb nag. Bu ko defee moom police dina ko rechercher ba jàpp ko. Sinon say tuunu neen nag bu génnee sama yoon nekk si man moom du ma ko joxe. Waaw, loolu laa ko wax. Kii danaa man amul sutura. Bu ma amuloon sutura, Tousa Cissé, bu ma amuloon sutura, heure bi sa data yaay bi teg naa ko. Da ngeen di ñëw fekkee kaa xamu leen nu kaa kaawoo, ngay ñëw naan amal sutura. Tousa Cissé, bu ma amuloon sutura, heure bi sa data yaay bi teg naa ko fi ñëpp di gis. Am sutura moo tax turu gel bi xëy na feeñ na, mais vidéo am yée ngi fii ak numéro téléphone am, kenn gisu ko. Numéro ku góor kii bëggoon ma yàq ko, kooku laa wane. Te pourtant kii bu ma ko doon waa jox ma 100 000 ma yàqal la ko, dina joxe, mais soxlawuma ko. Kon tey leen, ok. Su dul loolu nag, ku tuunam ñëwti nag ma ñëw partagé ko, comme yéen loolu ngeen bëgg. Nit bu leen di dimbali ngeen ne da ngeen koy xas. Mieux vaut kay ñuy wane tuuni rek koy benn yoon, comme da ngeen ñuy xas kay tuuni di génn. Ay léegi fii waa ji nee na di nga def li ma la wax wala? Ma ne ko dinaa ko laaj ba xam. Mu ne du la wax dëgg de, moom yow sax war ngaa xam loolu. Si laa ko woon ak jëlul. Mu ne ma damaa nekk si ay nit moo tax ma audio ko. Lii laa wax audio.
Woo naa la nga coupé ma. Boo ma coupé de du baax si yow nag, lu leer laa la wax. Mieux vaut nga woo ma, ma wax ak yow li ngay dégg.
Dégg nga, parce que fii dama ko bëggoon enregistrer, mais moom ma ne ko boo ma coupé du baax, parce que dinaa la wane si live. Mu ne ma damaa nekk si nit moo tax mënumaa vocal. Woo nga ko walla? Ma woowaat ko, jëlul. Mu ne ma damaa nekk ak sama jabar. Di gis nga ko fii, damaa nekk ak sama jabar si saal bi. Gis ngeen ko? Mu ne ma damaa nekk ak sama jabar si saal bi. Lii laa ko tontu.
Jàmbaar, maa ngi lay woo, jëloo ma. Woo naa gel bi, jot naa ko. Danga lay woo, dugal ko si ligne bi. Jëlal, moo gën ci yow. Damaa nekk ak sama jabar, dama nekk ak kii. Jëlal. Gis nga, ba moytul yow laay taala live nag, wane sa numéro, ma wax turu gel bi, ma woo ko téléphone, mu dem police suba mu portal plainte, ñu téye la. Mën nga tëdd ay at ci kaso bi. Jël ma fii, moo gën ci yow.
Lii laa ko wax. Dama bëggoon bu ma jëlee ma enregistré ko, mais gis nga finalement jëlul. Mu ne ma damaa nekk ak sama jabar ci saal bi. Léegi nga bàyyi sa jabar ci saal bi, nga dem jëli jabaru kilifa bi di dóor di ay ay. Léegi mu ne ma mënumaa jël, mënumaa jël nag. Lii laa ko waxaat.
Mënoo maa jël. Waaw, baax na, dégg naa la.
Ok, léegi mu ne sama sëy di am problème, mënumaa jël, sama sëy di am problème. Gis nga ko, parce que boobu jabar ji la toogal. Léegi nag comme boo ma jëlee sa sëy day am problème, léegi sa numéro ngi nii, 76 933 14 45. Sa jabar dina gis live bi. Du gis nga ko? Léegi képp koo xam ne da nga am sa jëkkër, sa jëkkër am numéro bii, jàppal ni sa jëkkër maare détaal yi, jabaru kilifa ba de lay tëddee saa su ne. Waaw kay, gis ngeen, gis ngeen. Ah waaw, liir ngeen ko fii. Waaw, yow mii di ma naan jël ma urgent frère, yow mii, yow mii, yow mii, jël ma urgent frère, mun ma nekk sama cas di la jël urgent. Ah yow tamit, yow lii ba jàmm. Ah, jël ma urgent frère, jël ma urgent frère. Yow xaar ma pare sama cas. Cas dafa mën a tegu si kaw cas. Ah, est-ce que du numéro bu bees, numéro bu bees ak numéro bu dul bees, loolu leeru ma. Mais daal xam naa ni moom la. Mu ngi nii, gis nga ko.
Nee na mënumaa jël nag, parce que fii nee na damaa nekk ak sama jabar si lal bi, si saal bi. Ma ne ko ah, mënoo jël. Mu ne man mënuma laa jël nag, sama sëy di am problème. Moom mu ngi ragal sëy mu ngi am problème, te jamono boobu mu ngi jàpp jabaru kilifa bi di dóor. Léegi ma audio ko.
Yow morom nga bëgg, morom nga naan sa sëy laa bëgg tas. Yow morom nga bëgg. Gis nga, bu ma taalee live si kanam, dinaa wane sa numéro, wane ne que li nga wax naa def pour ma tas xale bu jigéen bi, que da nga tëdd ak moom te dafa am jëkkër. Yaa ngi noonu yor jabar, tëdd ak jabar jàmbur, ko tëddoon ak sa jabar nga mer. Ma lay woo pour xool nuñ ko arrangé, nga may naan ay doo ko doo ma jël, naan dama bëgg tas sa sëy. Buñ tasee sa sëy rek jàmm la, boo si tëddul kaso nga xam lépp dëgg la.
Dégg lii la ma tontu après. Mu ne ah, moom moo ko nangu de, damaa yor sama xaalis rek na xale yu jigéen ñi bëgg. Si la ma yónnee photo encore xale bu jigéen bi. Gis ngeen lii encore photo la, mooy cadre bi ngeen di gis suuf. Gis ngeen lii waat photo la, bëgguma ko wane. Gis ngeen kaa bee ngi nii, kaa bi daal a ngi nii, kaa bi daal mu ngi nii. Man nag bu ma umuwul ren dootuma umu. Ñaari tuun yu wute ci benn ngoon, ci benn dimanche. Xaw ma Père Noël ba wàcc man li jaaxal na. Père Noël cadeau yi nga ma andi li baax si benn ngoon, ñaari tuun. Père Noël du cadeau bii laa bëgg de, wax dëgg fa Yàlla.